Boo gisee nag nit ñi ñuy bari lu ñuy tudd Yàlla lool te du tax mu jariñ leen njariñul yeesal seen ngëm Yàlla fuñ mën a toll ak wéral seen pas-pas, moo di nit ñi dafa bari luñ fent dugal ko ci diine ji, tudde ko diine. Sañoo tëralal sa bopp aw tuddiinu Yàlla, nii laa koy tudde. Façon bu nekk da nga dégg nit ñi di ko tudde Yàlla, boole ko woyefal ni nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Xam nga ne tudd Yàlla wuute na ak nga toog fi benn béréb di wax Allah, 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 wala nga naan yaa latif, yaa latif, yaa latif. Loolu du tudd Yàlla. Tudd Yàlla day doon wax ju mat sëkk. Tudd Yàlla day jóge ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bismillah, barke borom Tuuba. Ñu ñëw ci waxi jaahil bii di docteur Lo, nga xam ne tey waxi Yàlla la weddi ak waxi yónnent bi ngir saxal waxi Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya moo tere ñuy tudd Yàlla bil ismil mufrad, te loolu maa ngi défier wahabis yépp ca yónnent ba ba ci Ibnu Taymiya. Amut kenn ko wax ne ngay wax Allah Allah wala yaa latif yaa latif, loolu du tudd Yàlla. Docteur Lo nee na loolu du tudd Yàlla. Loolu tudd kan la? Boo waxee Allah Allah, kan ngay tudd ku dul Yàlla? Xam nga kon kii dafa weddi Yàlla, te Yàlla moo saxal ci Alxuraan ñu di ko tudd. Wazkur isma rabbika, tuddal sa turu borom. Yàlla nan la tudd? Lan mooy turam? Ismu zaat, turam dëgg-dëgg mooy Allah. Mu gën koo leeral: uzkurullaha, tudd leen Yàlla. Uzkurullaha zikran kasiiran, lu bëree bëri. Uzkuru, tudd leen Allaha Allah. Nit ki naan Allah Allah, nga ne loolu du tudd Yàlla, te Yàlla joxe ko ndigal. Kon ñii dañoo weddi Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis saxiixu Muslim, xadis numéro 148, ñu jëlee ko ci Anas Ibnu Malik, mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala, yonent bi nee na: laa taqumu saatu, saa du taxaw mukk, yowmal xiyaam du taxaw mukk, xataa laa yuqaala fi lardi allahu allahu, lu dul deefut wax ci kaw suuf allah allah. Feek ñu ngi wax allah allah ci kaw suuf, àdduna du tukki mukk. Kon bu fi wahabis yi desee rek, àdduna tukki, ndax allah allah la yonent bi wax. Waaye fi mu ne nii dañ naan la boo demee ci Imaam Nawawi nee na beneen siixa ñëw na buy wax laa ilaha illallah. Léegi bu siixa boobu ñëwee, bii tamit ñëw na, nga déggee ci ne laa ilaha illallah la ñuy wax, kii déggee ci ne allah allah, nga ne kenn du wax allah allah. Ma yóbbuwaat leen ci beneen asar boo xam ne nii buñ demee ci Xilyatul Awliya bu Imaam Abu Naim al Asbahani, ci bunt bi mu ubbil Bilal Ibnu Rabah biñ ko doon mbugal, da doon wax ahadun ahad. Kon maa ngi nii ci Xilyatul Awliya bu Abu Naim al Asbahani, ci juzu bu njëkk bi, volume 1, boo ca demee page 148, bunt bi ñu ubbil Bilal Ibnu Rabah, mu ne xaddasana Habib Ibnu al Hasan, xaddasana Muhammad Ibnu Yahya, xaddasana Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Ayub, xaddasana Ibrahim Ibnu Saad an Muhammad Ibnu Ishaq qaala xaddasani Hisham Ibnu Urwata an Zubayr an abihi qaala, mu ne kaana Waraxatu Ibnu Nawfal, Waraxa Ibnu Nawfal, yamurru bi Bilalin wa huwa yuazabu, da daan romb Bilal ñu koy mbugal, wa huwa yaqulu ahadun ahad, muy wax ahadun ahad di ko baamu. Saxaaba moo doon def lii de. Kon gis ngeen Bilaal mi nga xam ne saxaaba bu tedd la, lim doon wax ahadun ahad. Waaye fi mu ne boo demee dañ naan la noo, Bilaal lim ci jublu woon mooy saxal tawxiid. Kon kay loolu day dal seen kaw. Pour nga saxal tawxiid, kon mën ngaa wax ahadun ahad di ko baamu, jublu ci saxal tawxiid. Lii moo lay wane ne wahabis lépp luy jegeel nit ak Yàlla, lépp luy jegeel nit ki ak diiney lislaam, dañ koy bëgg a dagg, di la tiital naan la bidaa la. Te Yàlla suñu borom nee na ki dàq tooñ mooy kuy tere ñu tudd ma man, tudd sama tur. Wa man azlamu mimman manaa masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu. Ana kan moo dàq tooñ kii tere ci jàkka yi ñu fay tudd tur Yàlla? Yàlla nan la tudd? Wa saha fi xaraabiha. Kooku sax day dox ci luy màbbu jàkka yi, mooy ñoom docteur Lo ñii. Ñii ñooy alladina kaanat ayunuhum fi ghitaa'in an dhikri wa kaanu la yastati'una sam'an. Ndax tudd Yàlla ni ko Yàlla taggee ci Alxuraan du jeex. Alladina amanu wa tatma innu xulubuhum bi dhikrillahi. Tudd Yàlla, ala bi dhikrillahi tatma innul xulub. Ñii ñooy seytaane la, ñii ay seytaane lañ. Te seytaane xam ngeen ne day tere tudd Yàlla. Innama yuridu seytaanu an yuqi'a baynakum al adawata wal bagdaa fi l xamri wal maysiri wa yasuddakum an dikrillahi, gis nga, wa ani salaati fa hal antum muntahuna. Yàlla nañu Yàlla musal ci wahabis yi. Kon gis ngeen wahabis mooy lii, weddi Yàlla rek. Lépp loo xam ne nii du ko def, day bëgg ñeneen ñi bàyyi ko. Nit ñi dajaloo di tudd Yàlla, nga naan loolu du tudd Yàlla. Yàlla nañu Yàlla musal ci wahabis. Jërëjëfe borom Tuuba.
Ndax maamoom
Bu imaam jàngee Muhammadu Rasulullah ci biir julli gi, ndax day wax sallallahu alayhi wa sallam? Déedéet. Inna hadihi salaa la yasluxu fiha shay'un min kalaami nnaas. Loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon Muawiyatu bnu alxakam, te booba dafa tis li ne alhamdulillah, ñépp di ko xool, mu ne leen lu ngeen may xoole, te fekk mi ngi ci biir julli gi. Xamagut saxaaba yi buy door dugg ci lislaam la dikk nekk ci biir julli gi, tissooli daal di ne alhamdulillah, ndax loolu jàngaloon nañ ko ko. Mu gis nit ñi di ko gën batu, ñii di fëgg seeni pooj, ñi di nangam, mu ne leen lu mu doon? Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu sëlmalee nee na mosumaa gis jàngalekat bu mel noona. Nee na gëdduma, xasuma, waaye daf maa wax rek ne ma julli gii daal mënee su cee dugal lenn loo xam ne ci waxi nit la, moom daal alquran la ak tudd Yàlla ba ba muy jeex ak sabbaal. Kon sallallahu alayhi wa sallam, julli ci yonent bi loola bokku ci.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi siyaare mbokk yëpp ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di taaliq tuuti rek ci vidéo bi nga xam te ni vidéo docteur Mouhammad Ahmad Lo mu jëm ci njuumte lu rëy nag ci xadisu Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami bi nga xam te moom lay nettali. Ñu laaj ko ci moom ci boppam, ñu laaj ko ne ko ndax nit bu fekkee dafa dégg turu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme imaam jàng Muhammadu Rasulullah wala ma nuzila ala Muhammad wala mel noonu, ndax mën naa julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala déet? Muy déedéet, mënta nekk. Mënta nekk gi nag dafa leeralu ndax day yàq julli wala du ko yàq, wala dañ ko sib wala dafa xaraam, waaye dañu mënta nekk rek. Loolu tamit du ab tontu ci laaj. Laaj da ngay war a atteb sharia nga ciy laaj, nga ciy leeral. Atteb sharia dafa wër ci juróomi atte la wër, mooy lu war la, lu araam la, luñ sopp la, lu dagan la, luñ sib la. Waaye mën naa nekk ak mënta nekk rek moom kooku faqih du ko wax ci masala. Ñaareel bi mooy ndax dégg tur Yonent alayhi salaam ci biir julli, julli ci moom ndax am na wala déet, ndax mën naa nekk wala déet, ndax sharia noonu wala déet, loolu mooy laaj bi. Kon ñetteel bi naa ñëw ci ñaareel, waaye ñetteel bi mooy xadiisu Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, ndax day dugg ci bunt bi wala déet, ak ndax ni nga ko firee noonu lañ ko war a firee wala déet. Déedéet, ndax Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami bi nga xamante ni wax na la muy wax ci biir julli gi, nit ñi dañ ko xool, mun leen lu ngeen may xoole, lu ngeen may xoole la wax ci biir julli gi, lu ngeen may xoole la wax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam inna hadihi salah la yasluxu fiha shay'un min kalaami nnaas. Mu ne ko julli gi dara ci waxi nit ñi, dara ci waxi nit ñi yeweenu ci, waru cee nekk. Waxi nit ñi nag, ndax waxi nit ñi nga xam te ni seeni wax bokkut ci biir julli gi, moom la Yonent mooy Yonent bi wax. Waaye waxut waxi nit ñi nga xam te ni ak jaamu Yàlla ci seeni wax, lu mel ni sallallahu alayhi wa sallam, ci boo déggee ñu tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga julli ci moom. Kooku dafa am na ñoo xam ne dañu ko waral sax ci ab jullit ni bu déggee tur Yonent bi julli ci moom. Moo tax fuqahaa yi daganal lool, ndax ni boo déggee tur Yonent bi ci biir julli dañuy bëgg nga julli ci Yonent bi sallam, boo ci julli woon sax duñu wax, dañuy wax noonu doo sujjóot sax far. Moo tax ma wax ne waroon naa leeral atte bi lu mu doon, waaye wax ni wënte nekk rek loolu du atte fiq, dafa war a leeral atte bi lu mu doon. Kon boo ko déggee da nga war a da nga bëgg nga julli ci moom te doo sujjóot sax ci julli, ndax duñ ko jàpp ak yokk, ndax dafa am ci biir julli gi. Moo tax ndax julli ci Yonent bi sallam dafa am ci biir julli gi. Yonent bi julli wax yi amut ci biir julli gi moom la wax ne laa yasluhu fiha shay'un min kalaami naas, julli gi day dara ci wax yi nit ñi bokku ci, dara ci wax yi nit ñi bokku ci biir julli gi. Maanaam li mu wax ni lu ngeen may xoole, loolu la Yonent bi alayhi salaam bëgg wax ni bokkut ci biir julli gi. Amma julli ci Yonent bi alayhi salaam moom Yonent bi day sori sax mënta nekk mu wax ni bokkut ci biir julli gi. Benn li ma wax nag dinaa ci indi ay firnde ci mazahib yi, bokk na ci mazhabu sadal malikiyin. Xam ngeen ni jàng nañ ko sax, Sëriñ Tuubaa sax jàngal nañu ko, mu ni ab jaam boo xam dafa dégg tur Yonent bi ci biir julli mën naa julli ci moom, bu ci jullee du sujjoot, dara du ci nekk. Boo demee al imaamu Nawawi rahimahullah nee na bu fekkoon jullikat bi dafa jàng aaya boo xam turu Muhammad mi ngi ci sallallahu alayhi wa sallam, su boobaa na wax sallallahu alayhi wa sallam te dara du ci nekk. Al imaam Nawawi wax na ko ci Tuhfatul Muhtaaj. Moo tax jële nañ ci alxasan sax mu wax lu mel noonu, muy Bu fekkee jaam bi dafa wax ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Alxasan jëlee ci moom wax ni fal yusalli alayhi, na julli ci yonent bi salaam, na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon lii mu wax ni amul benn tegtal ci sharia islamiya. Moo tax al malikiyun yi ñoom li ñu wax mooy boo déggee tur yonent bi salaam na nga julli ci moom, doonte dañoo bëgg nga wax ko ndànk. Saril malikiyin loolu lañ wax, ñoo bëgg nga wax ko ndànk, te bëgguñu tamit toujours nga koy def di ko def, waaye benn yoon baax na wala yu mel noonu. Boo demee ci almuntaqa li baaji wax na lu mel noonu, te ab maliki la boo xam te ni yëpp xam nañ ko. Kon nañ xam loolu. Kon boo demee tamit ci madahibul xanaabila yi nga xam te ni moom xëy na moom la gën a jege ci boppam sax, maanaam ñaari riwaaya moo fa am, ñaari riwaaya moo fa am. Ibnu Qudaama nettali na ko, nee na ñaari riwaaya lañ jël ci al imaam Ahmad, ñaari riwaaya lañ jël ci imaam Ahmad ci mbir moomu. Maanaam dagan daal ci mazhabul xanaabila am na riwaaya boo xam dafa wax ni wàññiwul dara, wàññiwul dara. Waaye kulli xaal daal wax dëgg Yàlla, kuy fatwa nit ñi daal war ngaa saytuwaat bu baax a baax say wax bala ngaa réeral ay doomu aadama. Moo tax xanafiyuun yi moom am nañ ci ay wax yu bare bari ñoom. Ala kulli xaal ñoom ñoo ci gën a jege sax ci bañ ko di ko tere wala dara. Waaye ala kulli xaal daal maanaam xadis bi mu bëgg a firee ni yéen daal dafa wax ni inna hadihi salaata la yasluxu fiha shay'un min kalaami nnaas, bëgg a wax ne julli ci yonent bi sallam, yonent bëgg a wax déedéet, lam wax ni lu ngeen may xoole bi ko saxaaba yëpp xoolee, lam wax ni lu ngeen may xoole, loolu ko yonent bi wax ni loolu bokkut ci biir julli gi. Wallahu taala a'lam bis-sawaab.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.